Ci seen émission bi nga xam ne yéen a ko tàmmul seen bopp, muy di matinal avec, di indi lépp loo xam ne rek ay information la, les infos plus phares di li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux yi la ñuy daal di dajale, baaxee leen ko, ñu daal di koy partagé. Waaye wéetuma ci benn yoon, ànd naa ci ak Lay Samb, moom mi nga xam ne nag nee naa la saa su ne rek ñooy daal di ànd, muy sama chroniqueur de tous les temps, dégg lool wax dëgg fa Yàlla, fu mu tullee mu daal di mbalax.
Maa la ko wax.
Ah, ànd bi daal di neex lay nuyu naa la.
Macha Allah, maa ngi lay nuyu di la wax, yaakaar naa def nga weekend bu neex, passé nga ko.
Waaw, macha Allah.
Donc di bëggee ñi nga xamante ni ñooy topp Tacko TV ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti réew, di ñaanal ñëpp nag jàmm. Waaye di bi ñu sant Yàlla nag, julli ci yonent bi, di ñaanal suñuy ñaari waajur, xam ne nag Yàlla moo ñuy dooleel. Ñun moom daanaka ci Yàlla moo ñuy dooleel, fii ku fi mën rek Yàlla la.
Dëgg la.
Waaye nag ñu ngi leen di nuyu, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di wax ni leen ñu ngi ñaanal tamit ñi woy dawlu yi, di ñaanal ñi nekk ci hôpital yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, Yàlla génne leen. Ah, di ñaanal tamit ñi nga xamante ni ñoo am soxla, Yàlla faj ko, muy soxla yu baax. Yàlla na ñëpp am jàmm, di wax bisimilah, altine ak jàmm.
Mu mel ni rek comme ni ñu ko daan waxee chaque jour, altine bu nekk rek ak nañuy daal di yeewoo. Tey nag macha Allah ñu daal di yeewoo ak fraîcheur, yeewoo ak tawféex.
Waaw.
Yaram mi daal di firi. Ah, macha Allah, di nuyu ñëpp nag, di daal ñëpp. Waaye it ànd naa ci ak ñi nga xam ne ñoo di waa Simbat, meilleur ci wàllum bâtiment, lépp luy tabax ci sa kër, yaa xam terrain ba ngay jënd, fa nga ko bëggee ak na nga ko bëggee, lépp li ngay am rek ba sa kër daal di yemb, ñoom ñoo la koy daal di jaay, tabaxal la ko ba kër gi daal di mucc ayib. Nee naa la un bon qualité ba boo ko bëggee rek da ngay daal di dem seeti ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa di Simbat en ligne, ñoom ñu la fi dig terrasse ba tey.
Waaw Ñoom est-ce que ñoom bàyyiwuma leen, mais samay xarit Ah, ma bañ leen a bàyyi.
Bu leen bàyyi. Bàyyi, bu leen bàyyi.
Waa Sembat ñu ngi leen di béggee, di leen ñaanal jàmm, champion yi, ñi mën a tabax, ñi xam suuf, xam ciment, xam décoré bu rafet ci kër, xam meuble ba. Ñu ngi leen di béggee, di leen ñaanal jàmm, di leen wax nag teggi naa benn ardoise.
Dëgg la. Tegg nga benn waaye seet dina la rey de.
Jot naa teggi.
Ñoom nag ña nga nekk fa nga xam ne rek moom moo di route de Bambilor, cité Noflaye. Dem leen seeti leen, ñu daal di leen tabaxal seen kër ba mu daal di mucc ayib. Ànd ci ak ki nga xam ne rek moo di Serigne Mohamed Cissé, moom nag indil ñu ay li nga xam ne rek moom moo di garabu traditionnel yu doy waar. Am nañ ci li nga xam ne moom moo di mbégteeb kër gi laay, comme ni ma koy waxee saa su ne, souvent dañuy yeewu kanam yi daal di naqari, ku ci nekk daal di ñàngal, fekk na nag na mu waroon demee ca guddi ga moo ci demeewul.
Waaw.
Indil na la garab boo xam ne daf lay daal di yokk doole, yokk la kattan, ba saa su ne rek ngay sentir ne yow mi góor pire nga. Indil nañu aussi li nga xam ne moo di cuuraayu seytaane bi nga xam ne nag dafay dàq lépp lu di seytaane, te jamono ji ku gis Sénégal xam ne seytaane da koo daal di nengeen.
Seytaane da ko ndengeñ Sénégal.
War ko Nombo mën ko lu bëree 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 bëri, voilà.
Waaw, xam nga Sénégal nag daanaka fi mu toll nii dañ fee war a ñaanub jàmm.
Surtout.
Seytaane daf ñoo ëpp doole ba daanaka da ngay waaru. Léegi nag su sëriñ kii nu mu tuddati? Sëriñ Mouhamed Cissé moom day faj yooyu.
Mohamed Cissé.
Moom boo ñëwee seytaane da koy jàpp teg ko nële, may la jàmm yaak seytaane nga da koy napp nii téye ko.
Da koy napp.
Moom Mouhamed Cissé téye nii seytaane ni ko demal fële, bàyyil nii.
Tàllalal.
Tàllalal ba Burkina Faso.
Indil nañ ñu aussi li nga xam ne rek moom moo di reen bi nga xam ne lépp loo xam ne yow mi nga xam ne yaa di jigéen bi nga xam ne sëy nga lu yàgg amoo doom, da nga daal di taxaw. Moom nag mu indil la ab traitement boo xam ne ay garab la traditionnel, daal di la koy jox nga utiliser ko, Yàlla daal di ciy teg loxo, nga daal di am njaboot gu barkeel. Indil nañ ñu aussi traitement hémorroïde, waaye li nga xam ne rek moom moo di traitement diabète, lépp daal dina koy am. Laay indi na fi aussi ay pommades yoo xam ne c'est pour les impuissants sexuels, mooy ñi nga xam ne rek amuñu, nekkuñu góor laay, ñi nga xam ne seen bisaab du xonk, seen glace de forme.
Bisaab baa may rey.
Moom Serigne Mohamed Cissé indil nañu ay produits yoo xam ne rek dafay daal di xeex lépp li nga xam ne rek moom moo di impuissance sexuelle. Numéro téléphone am di 77 967 22 02, 76 466 86 99. Boo leen ko woowee ci ñaar numéro yooyu di ngeen leen daal di jot. Lay ñu beral.
Ay ca ñu doxal.
Xibaaru bés bi bokk na ci li nga xam ne rek wàllum politique. Gannaaw nag ba ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko wootee ab meeting fa nga xam ne moom moo di Kër Massar, ñu xëyee rek 15 tegu ci Macky Sall daal di woote waat meeting bu ni mel fii ci Pikine, ba daal di dajale nag lépp li nga xam ne moom moo di waa di ba mooy waa banlieue bi.
Banlieue bi.
Parcelles, Pikine, Guédiawaye ak fi nga xam ne rek moom moo di Mbao, bàyyiwul fenn fenn. Ñu gis que ni aussi nag daal dinay am foule bu immense. Nit ñi daal dinañ koy wuy si.
Waa xam nga ku ci nekk kala neex. Tey Sonko bi mu defee, ñi ko neex ñoo ko wuy si.
Wallaay ndeysaan.
Ba mu fees dell, ba mel ni tànni beer bu tas. Maanaam di mel ni réunion fondé ni ko gars yi di waxee. Nga xam ni kii, waaye nag Macky dafa ñëw dàbbali daat ni est-ce que tamit bu fekkee Macky moom moo ko woote. Waaw, te it ay ñoñom mën nañ koo woote.
Dëgg la.
Waaw, maanaam di ko dooleel, ndax nag fi mu toll nii dafa danoo toll ci maanaam ci dernier virage politique yi. Daanaka li ci des rek daanaka mën nañ ni ay weer a ci des. Waaw, léegi nag danoo toll ci dernier virage yi. Instant bi nag boo liggéeyul ni nga war a liggéeyee, donc lii di réew mi doo ko mën a téye ni nga ko war a téye.
Donc nag te ku wax politique xam ne meeting da cee bokk.
Dëgg la.
Waaye nag nañuy fexe di convaincre nit ñi ci li nga xamante ne nii mooy Programme bu baax ak xam-xam boo xamante ni ku la dégg dina xam ne kii lii la bëgg a def ci réew mi, waaye tamit buñ la falee tamit defal loolu ci réew mi.
programme bu baax.
Waaye nag dama yaakaar ni tey ñoom li tax ñuy politique nii, tey ku ci nekk kii daa bëgg garder réew mi ba ci kanam troisième mandat. Kii ne ko nag troisième mandat du fi amee ndax dama bëgg a jël réew mi. Ki nga xamante mooy Sonko mu nekkoon nag ca Kër Massar, Kër Massar yëngu ba foo sànni mbatt mu tàkk. Waaye nag bii maroona saf na sàpp, ndax nag beurre boo ko fa doon jaay du jar, waaye boo fa doon jaay chocolat dana jar lool lool, ndax nag daa saf sàpp ak marron. Ku ne xam na ni Macky Sall moom daanaka moo nekk ci pouvoir bi ak i ñoñam. Waaye nag tey pouvoir boo ci nekkee day am ñoo xam ne dañ naan la yow, même booy liggéey dañ naan la yow liggéeyoo, waaye dañuy bëgg a ñëw jël réew mi ci yow. Donc nag mu nekk nag instant bi dafa nekk jamono joo xam ne danoo toll foo xamante nii maanaam dafa doy waar. Mais nag li ci ëpp solo mooy nanu fexe ba convaincre ñi nga xamante ni ñooy population Sénégal, ñi leen di fal. Ñoom faluñu seen bopp. Bu fekkoon ñooy fal seen bopp sax ñu mën a wax, mais ñoom faluñu seen bopp, ñoom Macky Sall, waaye ñun population Sénégal ñoo leen di fal. Waaye nag bu ñu leen falee ngala li nu bëgg ñun nan nu ko defalal, nan nu yombalal faj mi, yombalal ñu dund gi, ndox mi nan nu ko yombalal. Li nga xamante ni nag dañ koo jaayoon te nu moom ko mu nekk suñu patrimoine, nan ko récupérer. Ndax nag nit alalam, waaye boo bëggee jël sa alal jox ko keneen koo xamante ni daanaka dalaa joxub xaalis, xaalis day jeex. Waaye tamit am na loo xamante ni du jeex. Donc am na suñuy maam, suñuy ñun démb suñuy maam la woon, barki démb suñuy maam, démb suñuy baay, tey ñun, waaye suba ëllëg suñuy doom. Waaye nag tey loolu da ciy am solo ba tey li ci am solo mooy ku ci jël réew mi na xam ni Sénégal la yor, na def li population bi bëgg, xam ni population bi ñoo lay fal, ñoo lay folli. Sonko gars yi bëgg nañ ko, mais bëgg bi ñu ko bëgg mooy bu ñëwee li gars yi bëgg na ko def, bu ko deful tamit nii mu demee nii ci gars yi noonu lay demee ci keneen.
Ñu gis ne aussi meeting bi daal dina réussir comme ni ñu ko mën a tuddee, parce que amaana la ñu bëggoon ñoom am nañ ko, muy mbooloo bu leen wuyu si. Waaye bu ñu sukkandikoo ci Walfadjri TV mu daal di xëy fësal bi lay xibaar, ma ngay xam ne rek la ñu ñàkk ca boobu lay meeting, bu ñu ko xaymaa ci suñu alal toll na ci 90 millions.
Ci meeting bi.
Ci meeting bi.
Ah.
Muy ndax rek ñu ngi ñuy wax que ni 38 cellules yi nga xam ne moom mooy di yu Benno Bokk Yaakaar yi tasaaroo ci àdduna bi, ku ci nekk rek dañ lay jox li nga xam ne moo di 2 millions 500 pour nga wàcc. Ndax gis nañ gox bu nekk ay car Ndiaga Ndiaye bàyyee ko fa, ay bus daal di indi li nga xam ne rek ñoom ñoo di xale yi, indi jeunesse bi, indi ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar, ñu daal di ñëw. Te ñooñu aussi ba ñu ñëwee rek ñoom it ñi ngay xam la leen, ñi ngay xam ne ku nekk la nga la leen fa indi, ñëwewuñu ak say moyens propres. Car yi ñoom ñoo ko luwee indi leen. Kon 90 millions yi mu mel ne tamit ci financement wu campagne la bëgg.
Waaw, xam nga tey daanaka dafa am ñoo xamante ne nii boo leen di yëkkati, boo amee loo tudd rek dañuy jóg daanaka, ndax dëkk bi moo toll foofu.
Moo toll foofu.
Waaw, dëkk bi moo toll ci métti métti goo xamante ni da ngay gis ku toog suba ba ngoon du amub téeméer wala du amub 200. Waxuma nag ni ñoom loolu lan def, waxuma ko, mais dama ni da ngay am na ñoo xamante ni li leen di yëkkati du doon lu yomb. Waaye am na looy tudd rek dina mën a jóg pour dem. Mais nag loo ci dégg daal, ñi ñëw jógewuñu Burkina Faso, waaye ñi leen woo it jógewuñu bene, jógewuñu beneen dëkk, lépp ci Sénégal la. Ñi ñëw ci Sénégal, voilà, li ñëw ci Sénégalais yi ñoo ñëw, waaye Sénégalais yi ñoo leen woo. Ñi dawal oto yi sax ay Sénégalais lan. Donc kon ñëpp xaj nañ ci. Waaye nan yor réew mi yor mu rafet, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw, waaye tamit ñi ko bëgg buñ ko jotee ci tamit nan ko yor yor bu rafet, xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te ñu def ndànk bu baax, ñu def très attention ñi nga xamante ni ñooy wuyu ji ak ñi niy woo ak ñi nga xamante ni ñooy population bi, nan def ndànk, xam ni politique daanaka nag dafa xaw a doy waar. Waaw, moo nag moo tax man moom daanaka mbiri nay ñëwee surprise rek tey surprise.